Fees na dell ci marché yi ñeenti yëf ba juróom, nga xam ne boo nee tekk marché ab diir rek daal di tàmbalee gis yooyu yëpp mu bari lool, bari gu jégge jéggi dayoo. Benn bi mooy li ñuy wax nar, maanaam wax lu dul dëgg. Ñaareel bi mooy li ñuy wax njar. Njar nag danañ ci egg si incha Allah taxaw ci, mooy alxiz ak li ñuy wax albaxs, fexe ba wàññi nit ki ci diggante njaay ak jënd, ak itam li ñuy wax tatfif, mooy tappale ba mbir ma moom nga jot ko ci anam gu mat sëkk, waaye nag buy bawoo ci yow di war a delluwaat ci nit ña, nga def ci sa pexey bopp ba doo ko joxe ci anam gëmu gën a mate. Waaye nag xeememteef ci wàllu bakkan, loolu moom daje ci diggante jaaykat ak jëndkat, loolu moom lu ci yaatu la lool jamono bi nu toll. Kon nag bokk yi, jaay ak jënd dafa bokk ci lu sunu boroom daganal ci nun ngir ñu man cee yéwénal aslëf ci sunu àddina ba mën a tal jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla dadul mën a jag te liggéey amul, waaye ab liggéey itam bu fekkee liggéey bu baaxut la, du mën a yéwénal ak jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa danoon ca dénkaanem ba, na ngeen di jàng, na ngeen di fonk jàng alxuraan, na ngeen fonk julli, na ngeen fonk jàng xasida, na ngeen fonk liggéey bu baax. Daañu li tax ma ne na ngeen fonk jàng alxuraan, dama bëgg bu sunu boroom di lim aw nitam limaale leen ci. Li tax ma ne na ngeen fonk jàng xasida, bu may lim sama ñooñ limaale leen ci. Li tax ma ne na ngeen fonk julli, julli day santaane buur, santaane buur, maanaam buur bu toll ni Yàlla bu santaane jëfe rek mooy la ci jaadu. Daane li tax ma ne na ngeen fonk liggéey ba noppi teg ca bu baax, bu baax jooju li muy gàtt-gàtt bi sëñ bi firiwaat baat yi da cee taxaw ne li tax ma ne na ngeen fonk liggéey ba noppi teg ca bu baax mooy su ngeen liggéeyut yett yooyu yépp dara du ci mën a taxaw. Mooy jàng alxuraan du mën a taxaw, jàng xasida du mën a taxaw, julli itam du mën a taxaw, faw liggéey am ba noppi. Waaye mu ne liggéey nag bu baax a baax, bu baax jooji nag danga ci dégg ne ab liggéey fekk nit ki sellalu ko, teg ko ci yoon wi ko lislaam xalal, yoon wi ko lislaam yéwénalal ngir mu man caa jaar, bu ko teggee loolu ñuy wax barke da koy dal di ñàkk ci ak yaxantoom. Te barke nag lépp loo xam ne génn na ca loolee boroom da cee dal di ñàkk tawféex lool. Kon bokk yi, jikko yooyu nga xam ne feeñ na ci marché bi lool, feeñ bu jéggee jéggi dayoo wala mu feeñ ci marché yépp rek, faw ñu dellu jàngaat ci jikkooy jullit dëgg-dëgg naka la war a mel, jikkooy jullit dëgg-dëgg ban taxawaay la war a am. Jaay dafa nekk métier mu noble, jaay ak jënd métier mu am solo moo xam ne yow mi ci nekk na nga xam ne métier la moo xam ne jaarandoo nga ci ak yonante yu bari, yonante yu baree baree bari jaar nañ ci diggante jaay ak jënd. Niki noonu itam nit ñu baax ñu baree baree bari jaar nañ fi métier jaay ak jënd. Boroomi xam-xam yu mag ku ci mel ni Abu Hanifa jaay na ci, jaar na ku mënoon a jaay la diggante jaay ak jënd ci anam yépp nag. Noonu it nga koy gisee ci nit ñu baax ñi leen fi wuutu woon, ba ci sun kilifa diine yu baax yi nga xam ne bu ñuy jël référence du jar ñuy sori, ku mel ni Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, démb ñu bari doon nañ ko fàttaliku, ku amoon ak yaatu la ci diggante jaay ak jënd. Ku mel ni maam Cheikh Anta, ku amoon ak yaatu la ci diggante jaay ak jënd. Ku mel ni ak Cheikh Ibrahima Fall, ku amoon ak yaatu la it ci wàllu woowu. Te ñooñu sëriñ bi ñi ci ëpp sëñ bi moo leen yaral boppam, moo leen tàggatal boppam, waaye fexewoon nañ ba taxawal seen àddina ci anam gu jaar aw yoon goo xam ne danañu mën a dimbale seen diine ci lépp lu diine ajowoo.
Loolu rek dalay wanal ne dalay wan ne njaay ak jënd moom métier la mu noble, métier la mu rafet, métier la mu tedd moo xam ne ku ko xam te jël ko jaarale ko ci aw yoon, tuyaaba ju nekk mën nga ko ca am, barke bu nekk it mën na la ca fekk. Imaam Abu Xanifa am na soxna su mas a ñëw ci moom, moom ku ñu xamoon la ci jaay ak jënd, ak li muy bari bari xam-xam ni ñu ko xamee ci ngir mi mu amee woon, moom dafa doonoon ku daan jaay ak a jënd. Loolu it am na loo ciy dégg, mooy borom xam-xam lu xam-xam bi bari bari, ñi ko topp luñ bari bari bari, terewu koo mën a am lu muy fàggoo, lu mu taxawale addunaam. Yonent Yàlla Aadama, suñ borom daf ko noonu: xamal naa la junniy métier, jàngal naa la junniy métier. Xam nga lu ma ci jubloo mooy boo demee ba bëgg a wut àddina, nga wàcc fi sama diine ji bañ koo jaay rek, nga dem ca métier yooyu fàggu ci àdduna, waaye bul commercer mukk sama diine ji. Loo tax ma jàngal la junniy métier yooyu. Kooku borom xam-xam bu mag a mag loon, ku ñëpp xam, doon kenn ci waroom yenente ngir yi. Am na soxna su mas a ñëw ci moom ŋàbbu am mbubb, mel ni jafe-jafe daa am ci moom ba tax muy jaay am mbubb. Léeg-léeg nit am marchandise mu seer wala yëfi boppam yu mu bëggoon, gàllankoor dab ko te amul nan num def, mu jël ko ŋàbb ko dem di ko jaayi. Yàlla na dajee ku ragal Yàlla, ndax jamono boobu moom loo fay ma jaay rek la koy jaayee. Mu dikk ne ko dama lay jaay sama mbub mii. Mu ne ko mbub mi ñaata? Mu ne ko mbub mi 100 laa koy jaayee. 100 moom bu ko amee dana daw ba rëq. Waaye lu ko al imam wax, daf ko ne mbub mi ëpp na 100. Xam nga moom imam moo waroon ne 100 laa ci man, borom mbub mi naan ko mbub mi ëpp na 100, waaye kiy jënd moom moo ko ne mbub mi ëpp na 100. Mu ne ko kon 200. Mu ne ko mbub mi ëpp na 200. Mu ne ko kon 300. Mu ne ko mbub mi ëpp na 400. Xam nga loolu du garaaw la. 300 la ko wax. Mu ne ko mbub mi ëpp na 400. Mu ne ko imaam, mbaaru da nga may re, da nga may kokkuli, da nga maa jubloo kokkuli, man damaa nekk jafe-jafe. Mu ne ko mbub mi de ay maasam ñu ngi jar 500, ma jox la 500. Mu ne waaw. Mu yëkkati 500 jox ko, mu dem. Sëñ bi, xoolal loolu ni mu yéemee. Loolu du lu ñu war a jàngat rek bàyyi ko. Dafa nekk jikko ju am solo joo xam ne li ko taawu daa bari. Ragal Yàllaa ngi fees dell ci biir jëflante boobu, waaye ak maandoo ngi fees dell ci biir jëflante boobu, waaye itam yërmande mu ngi fees dell ci biir jëflante boobu. Fii di nga ŋàbb dara loo xam ne xamoo sax valeur am. Boo demee ci marché bi moom, li ñuy jëkk def mooy ba dañ koy waxaal, dañ koy daanee ba noppi. Boo ŋàbban lu cher ba di ko naw ne xaaral ma yóbbu ko marché jaayi ko, boo demee moom ñett ñi nga jëkk a dajeel ñooy rëppel yëf yi ba noppi. Dañ naan ah, lii di nangam rek, sànnil la ci yoo xam ne yow la nga ko mébénoon a jaay doo ko sax ñemee tudd saw fi dootu la may sax tudd ko saw la may. Liñ naan ñu baal ma ci sama bokki wolof yi, dañ ne wolof dalay sabooteel li muy jënd ba noppi door ko waxaale. Boo ko dee jaay mbir lu mu foor foor, dala koy sabooteel ba noppi door ko waxaale. Bu dem xar sax, ah, xar mi sëñ bi kii dafa lapp na, kii di ay morom nangam nangam, xar mi fi jaay démb xanaa gisu ko nangam, Alaaji Malick Guèye gis nga ko. Bu dee téléphone bu ñëwee ñu ne ah, yii sax wàcc na bu yàgg. Bu jaree 100 000 ñu ne yii de gaa yi, yii de 40 000 la ko gaa yi jënd ci marché bi. Dañ la koy sabooteel ba noppi door koo tàmbulee waxaale ngir fàq sa dangar, wàññi sa dangar tuuti ba yow prix bi nga ko bëgg na jaayee dootoo ko sax ñemee wax. Loolu lépp ay xeeti njuuj njaaj la yoo xam ne yu doy doy war la ci diggante jaay ak jënd, doon lu nit ñi gën a war a mën a moytu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limoon na aw nit, wax ne sunu boroom du leen xool ëllëg yomal xiyaam, maanaam Yàlla da leen di dumóoyu, wal iyaazu billahi taala. Wax ne Yàlla du leen xool, xar kanamam ba du leen ko sax xool. Te am na ci waromi xam-xam yi ñuy wax ne gis Yàlla moo dàq ajjana, ak la ajjana di neex neex, ñu ne gis sunu boroom moo dàq aljana. Am nañu wax lool. Alxusna wa siyaada wa ziyaada boobu, xusna ñu ngi koy firee àjjana, waaye ziyaada ndolleen lool yi ñu ngi koy firee gis Yàlla. Ñu ne am na ñoo xam ne ëllëg yomal xiyaam Yàlla du leen xool, waaye lim nañ ci nag jaaykat boo xam ne daa jubadi ci am njaayam, na muy jaaye bokkut ak na ko lislaam tërale woon. Kon lu mën a xañ nit ki ëllëg xar kanam sunu boroom bu tedd ba du ko gis, nga xam ne moom day fay umpale Yàlla faw rek, ndax gisu ko ci àdduna bi mu kiyee te it ëllëg gisu ko, mu continué noonu rek, nga xam ne moom Yàlla moom tur wi rek la ci far dégg moom, Mu jàll jàll noonu rek bu kenn. Loolu doy waar la, loolu nag lu metti la, ndax sëñ bi dafa waxoon ne attardu min baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa azab. Léeg-léeg nit dara dal ko ñu naan torox na, diw dana torox, wala mu tooñ ñu naan diw dana torox, wala mu wax lu mu war a tax ñu naan diw dana torox. Fekk ne toroxtaange jën koy dikkat weesuwul mu wërsëgam wàññiku, wala mu feebar dee, wala yu mel noonu. Looy toroxtaane jën koy dikk, loolu du toroxtaange. Luy dal yonant di dal ku baax du dee du toroxtaange, ñàkk xaalis du toroxtaange, amoon ba yàgg amatoo dara du toroxtaange, wopp ba mënatoo dara du toroxtaange. Toroxtaange dëgg mooy sunu borom dàkku la ci péyam rek, nga xam ne yow moom doo ëgsi. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy toroxtaange. Moo tax nituk Yàlla boo ko tooñee sa wërsëg mën nay dolli ko de. Waaw, sëg wér mën nay dolli ko de, man ngay gën di am xaalis, waxtu wu ne ngay cëpp cëpp nangam nangam, waaye foofu lañ lay dàkku, maanaam dañuy dagg sa mbir foofee. Toroxtaange googu nag mooy toroxtaange gi gën a doy waar gu kenn mënta saafara. Waaye wopp rek ñu ne torox na, wala kii am na yonent yu wopp ba seen genn wàll di génne ay sax ak yu mel noonu. Dee it ñëpp a koy def. Ñàkk xaalis, yonent sallallahu alayhi wasallam daanaam ñetti fan cin du takk këram, loolu ku am xaalis doo dal. Yooyu yëpp daanaam. Waaye lu mën a tax nag nit ki sunu boroom dagg mbiram foofee ba Yàlla bañ koo xool, loolu lu mat a moytu la. Kon njaay dafa am aw yiw wu ci nekk wu réeréy. Kiy jaay te teg ko ci aw yoon, malgré li muy jaay moom ñu ngi koy jox njëgam, mayewu ko, saraxu ko, waaye teg na ko ci yoon, kooku dafa am tuyaaba jun ko ciy bindal, tuyaaba ju réerée rëy dañ ko ciy bindal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a jaay la, jaayi woon na ca marché Sàmba, demoon na jaayi, waaye ba mu demee daanaka bayre marché ba da koo topp, moo jëkk a jeexal, waaye nag yéegalut ay prix de, fa prix yëkkati ba yóbbu ko foo xam ne baaxut de, da ko dafa jaaye rek, jaaye rek ni nu jaadoo jaayee. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Amoon na ku ñëw ci Sëñ Fallu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma bay reb njaay. Mu ne ko del jaay lees xam, te koy jaay lees man, te koy teg fa tànk yi gën a baree. Loolu mooy bay reb njaay. Ginnaaw li ngay jaay xam nañ ko, te it yaa ngi koy jaay ak njëg gu ñu man, maanaam jaaye wu ko loo xam ne jaarut, waaye nga teg ko it fa tànk yi gën a bare. Loolu kay xanaa doy na bay reb njaay. Loolu ku ko def bu soobee Yàlla mën ngaa jaral nag, wax dëgg Yàlla mën ngaa jaral. Xëy na ci des ku mel ni Sëñ Alaaji Maalik ñoom ñi ko ci lañ koy laaj, waaye yooyu moom ku ko def moom mooy bayre bu njëkk bi, ñàkkul nag yeneen bayre, waaye boobu moom ku ko def mën ngaa jaral. Kon loolu lépp day wane ne rek mag ñi lépp luñ la mas a jàngal am na luñ lay digal ca biir loo xam ne boo ko bàyyee xel rek mooy yuqu mbir ma, maanaam mooy luñ lañ la jubloo wax. Jaay lees xam ku koy def xam nga doo làqatu. Yàmbaa ki koy jaay ñeme na koo feeñal, ñeme na koo fésal, da koy làq. Kiy jaay drogue noonu da koy làq, waaye jaay lees xam ba noppi te koy jaayee luñ man, ba noppi teg ko fa tànk yi gën a bare. Loolu kay mooy del jaay lu baax rek tey jaayee nu baax, del seetal ni lay lislaam rëddal ngay jaaye noonee. Am na ko mas a ñëw ci moom ne ko damaa leb oto bëggoon ku ma ñaanal, mu ne ko amutu laay, del dawal tey dawal rek, del dawal tey dawal. Loolu la ko wax, del dawal oto bi tey dawal ci bor bi. Boo dawalee oto bi loo ci fore nga dawal ci bor bi. Xam nga noonu moo gën a baax nag lépp oto ba noppi ñëw di ñaan lu moom lu mu bëgg a jur moom, ah lépp ba noppi ñëw di ñaan lu mu bëgg a jur moom. Daa bëgg da xam da ngaa bëgg a ŋaaw gémmiñu ki la ko lebalan ba doo ko far fay, wala du la soññ, wala noonu be noonu lépp oto ba moo tax mu ne ko amutu laaye, del dawal tey dawal. Loolu Sëñ Fallu ko waxoon, del dawal tey dawal mooy del dawal oto bi rek, waaye loo fore ci oto bi dawal ko ca bor ba. Bu yàggee incha allah bor bi mën naa dal di jeex nga wéyeg sa oto. Noonu lañ doon yare nit ñi ci diggante jaay ak jënd ngir ñu mën koo teg ci yoon. Bokk na ci it melaw at-taajiru saduq, jaaykat bi nga xam ne ku dëggal la, ku ñu gërëm na muy liggéey la, mooy faw dafay am ak laabiir, dafay am ak laabiir gu toll ni bu jëndkat bi taxawee ci kanamam lépp lu mu gërëmut ci boppam du ca jaarale jëndkat boobu yi.
Ndax moom jaaykat bi bëggul kenn ku ko nax ci marchandise mii, kon nag du bëgg a nax mukk jëndkat bi ci li muy jëndanteeg moom. Waaye bëggul kenn ku ko njar, loolu moo tax du bëgg a njar jëndkat bi ci marchandise mi. Waaye bëggul itam soxla marchandise mi am ak njëg, ñëw ñu yokkal ko njëg ba mu duubule ay yoon, triple di wéy. Loolu itam jaaykat bi bëgg ko, moo tax loolu itam bu mu ko def mukk mukk.
Di fàttali suñu bopp, di leen fàttali dénkaane borom bi subhaanahu wa taala ci alquran, te mooy ñu ragal ko. Ragal Yàlla mi nga xam ne mooy tax ñu mën a taxawee ay santaane, mën a daw ay tereem. Di fàttali ponk ci ponki lislaam yi, ponk boo xam ne mel na ni toll nañ ci jamonoom, te mooy génne azaka. Xam ngeen ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, lislaam day juróomi ponk. Dafa am juróomi ponk yoo xam ne ñoo tee kërug lislaam wala néegub lislaam. Benn bu ca manqué rek day mel ni lislaam yi jullit bi des na. Ponk yooyu ci fàttali, ginnaaw tudd baat seede yi, gëm Yàlla ak yonentam bi ak lépp laaju ci buntam ngëm, mooy julli juróom. Ñetteel bi di joxe azaka. Képp kuy jàng alquran gis nga lu bari borom bi di lëkkale julli ak azaka. Fu Yàlla waxee wa aqimu salaa, teg ca wa Aatu zaka. Bu waxee wa yuqimuuna salaa wa mimma razaqnahum yunfiquun, wala wa yuutuuna zaka, wa aqaama salaata wa aata zaka, wal muqimiina salaata wal muutuuna zaka. Ndax day ñaar yoo xam ne julli, saa bu nit ki góorgóorloo ba yéwénal ay julleem, di ko taxawal na mu ware, diggante mook boroomam day am jokk bu dëgër, day doon diggante boo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye lay rafetal digganteem ak jaami Yàlla yi, rawat na mbokki jullitam yi, mooy di joxe azaka. Te jullit bi bu góorgóorloo ba digganteem ak boroomam baax, digganteem ak jullit ñi baax, mën ngaa wax ne léppam baax na àdduna ak àllaaxira. Moo tax azaka di farata. Boo demee ci Qurratul Ayni fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayn, Sëriñ Suhayb radiyallahu anhu na muy jàngalee ponk lislaam yi, nga xam ne lu mu ci ubbi rek daf naan la farata la bu wér. Noonu la ko indee ca azaka. Ku ko weddi ab yéeféer la, ku ko bàyyi te tay ko te tëliwu ko ab saay-saay la bu bon a bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Loolu mooy wàccuwaayu azaka ci lislaam. Ku ko weddi ab yéeféer la, ku ko bàyyi te tay ko te tëliwu ko ab saay-saay la bu bon a bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Loolu danañ ko jàng ci ay xadis yu bari, danañ ko jàng ci aaya yu bari ci alquran. Bokk na ci borom bi di wax ne wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum sa yutawaquuna ma baxilu bihi yowma alqiyaama walillahi miraasu samawati wal ardi wallahu bima taamaluuna xabir. Yàlla nee na ñi mu jox ngëneel, ñi mu jox alal, ñi mu baaxee may leen alal, azaka war ci. Ñu am jàngoroy nay ba duñ génnee azaka, buñ yaakaar ne loolu jàmm la, loolu aw yiw la ci ñoom, bal loolu aw xay la wu mag. Te alal jooju ñu doon denc bañ koo azakaal, ëllëg mbugal lay doon. Yonent bi leeral ko ci xadis ba, ay jaan la ko Yàlla di soppi, ràngal ko jëmm ji, ñu di ko màtt ci wet bu ne, naan ko ana maaluka ana kanzuka, man maay sa alal, maay sa la nga dencoon. Loolu mbokk yi dara jaru ko. Yàlla di wax ci alquran ba léegi walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa duuqu ma kuntum taknizuun. Nee na ñii denc wurus ak xaalis, ñii denc alal, duñu ko dépassé ci yoonu Yàlla. Te la jiitu ci dépassé ngir Yàlla mooy joxe azaka mi farata, mooy ay kafaaraak diye yu doon farata, ay sarax ngir Yàlla, dimbale kuy néew doole door caa topp. Yàlla nee na ñii denc alal duñ ca def la leen war. Alal jooju ëllëg borom bi dana ko tàggal ci safara ba mu tàng jër, mu di leen ko rëdd, di leen ko ñaas ci seeni kanam, ci seeni jë, ci seeni gannaaw, ci seeni yaram yépp, mu doon mbugal mu metti ci ñoom.
Kon ndeke azaka wàccuwaayam ci lislaam wàccuwaay la bu màgg. Azaka nag ci gàttal, lislaam da koo farataal ci ay mbir yu wuute. Benn bi mooy bay. Baykat bi saa bu ñorlee lu mat nisaab. Nisaab ci njàngalem yonent bi mooy 5 wasqu. Mooy 5 wasqu. Wasqu ab nattukaay la boo xam ne du lu ñuy peese di wax diisaay bi, waaye saaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ba léegi ma nga am. Képp ku ñorle loo xam ne mën nga koo natt, wala wóor na la même boo ko nattul, ne boo ko nattoon ci ay saax dana mat 60 saax, loolu tudd benn wasqu, nga defaat ko yeneen 60 muy ñaari wasqu ba juróomi yoon. Loolu mooy ñorle nga lu mat nisaab. Bu dee la nga bay lu ñuy dundee la, asaka dala caa war. Naka noonu sàmm bi, jarga bi, képp kuy yëngu ci ak jur, Yàlla wërsëgal la ci ay gëléem lu mat 5, wala ci ay nag lu mat 30, wala ay xaraki bëy lu mat 40, am nga nisaab, asaka daf laa war. Naka noonu képp koo xam ne da ngay commerce wala liggéey boo mën a liggéey ak loo mën a jaay ak loo mën a yëngu di ca fàggu alal, alal jang ca fàggu bu matee nisaab, te nisaab ni ko yonent bi jàngale woon ci wurus mooy 20 dinaar, bu dee ci xaalis mooy 200 dirham, loolu azaka da ci war. Waaye li ñu fàttali fii nag mooy dañoo ne ci weeru muharram, muy weer wu njëkk ci at mi, te mboolem jaamu Yàlla yii lislaam santaane ñu di ci dellu ci ay bés ak weer, du atum tubaab bii nga xam ne ñu ngi ci 2022, waaye dañ koy natt rek ci atum weer wi nga xam ne ñu ngi ci 1444. Loolu mooy nattukaay bi nga xam ne pour ñu xaj ci la ñu xam waxtu xaj, pour ñu woor ci la ñu xam waxtu woor, waaye asaka it naka noonu ci lañ ko war di natte. Doonte àdduna ñu baree bari calendrier yi ñu sukkandikoo mooy calendrier tubaab bi, te ku ne xam na ne booy sukkandikoo ci atum tubaab bi, ci misaal yow 1er janvier ngay génne asaka ba dellusiwaat nga génnewaat wala beneen date ci atum tubaab bi, loolu boo ci nekkee ab diir dana am at mu la asaka war te yow génnewoo ko, da nga rotal at moo xam ne asaka war na la, ndax at yi dañoo tollowul. Atum tubaab bi daa gën a guddee atum hijriya mi, atum weer wi, 10 fan wala 11 fan. Loolu mooy tax boo ci demee ay 20 at ak nangam rek day fekk rotal nga benn at boo xam ne yow asaka waroon na la te génnewu ko. Waaye borom xam-xam yi ci seenu farlu, koo xam ne calendrier bi dalaa tënk-tënk bu toll ni xawoo mën a natt sa waxtu asaka ci hijriya bi, ci san atum weer wi, bu la neexee natt ko ci atum tubaab bi, waaye ci beneen calcul. Ndax xam ngeen ne asakay xaalis moom lañ cey génnee weesuwul 2,5%. Alal nu mu toll rek boo génnee 2,5% yi, loolu mooy doon asaka ja. Loolu nag mooy yow mi nga xam ne yaa ngi dellu ci at mi la lislaam delloo, muy atum weer wi. Maanaam alal ja boo ko defoon, boo ko séddale woon 100 xaaj, boo ko divisé 100, jël lam la jox nga darbu ko, multiplier ko ci 2,5, da lay jox la nga war a génnee asaka. Waaye bu dee ci atum tubaab bi, ngir 10 fan wala 11 fan yii atum tubaab bi gën a guddee at male di atum lislaam, nga bañ ko rotal di ko génne waale asaka, da nga koy natt bu boobaa ci 2,577%. Loolu bu la neexee nga continuer kon di génnee ci atum tubaab mi, waaye ci 2,577 mooy waral yaa ngi génnee asaka la nga war a génnee te rotaloo dara. Kon képp koo xam ne am nga alal ju asaka war, yaa xam da ngay commerce wala da ngay fayee ku weer wala liggéey boo mën a liggéey, fu la Yàlla wërsëgalee am nga lu mat nisaab, na nga xam ne farataay ngi nii joo xam ne neenal ko bokk na ci màbbu ponk lislaam, waaye dana jur mbugalum Yàlla ëllëg, waaye dana bokk na ci lii waral ak nifaaq, wal iyaadu billah. Borom bi wax na ci alquranul karim ne am na ci nit ñi ñu kóllërante ak Yàlla, ñaan Yàlla, ñaan lu ne def nañ ko ngir bëgg alal. Wa minhum man aahada Allah la in aataana min fadlihi la nasaddaqanna wala nakunanna min as-saalihin. Dogu jaayante Yàlla, boo ma mayee alal danaa joxe asaka, danaa saraxe, danaa dimbali ku néew doole, danaa bokk ci ñu baax ñi. Yàlla may leen alal, ñu wor borom bi subhanahu wa taala, nay ca alal ja ba duñ ca génnee xàq Yàlla. Borom bi noonu nee na ñooñu la cay topp nag mooy mbugal mu metti moo leen di xaar ëllëg. Waaye fa ahqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu llaha ma waaduh Wa bima kaanu yakdibuun. Yàlla da leen di def ñu doon ay munaafiquun, naafiq gu taqoog ñoom sax ci seen xol ba ba ñuy dajeeg borom bi. Ngir lan? Dañoo war Yàlla, dañoo wax lu dul dëgg. Alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwaahum wa anna Allaha allaamul ghuyub. Alhamdulillahi alwaxidi alahad alfardi alsamad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna sayyidana wa mawlana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa xaliluhu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa ala man tabi'ahum bil imani wal islami wal ihsani ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñu ngi santaat borom bi subhanahu wa taala, di fàttali am njàngaleem ci alquraanul karim, te muy ponk bi ñu doon wax léegi, di azaka, di xàq Yàlla du ne ci alal ji Yàlla dénk ab jullit. Jullit bi war a xam ne bés bu ko azaka waree, loola mu war a joxe azaka, bu ko téyee di ko jëfandikoo, daanaka moo ko dem di jël lu moomu di ko jëfandikoo ñooy bokk àtte. Ndax loola mu war a joxe azaka ak lu muy néew néew, du lu moom, xàqi borom bi la. Borom bi joxoñ na ko ne ko na ko ko tegal ci barab sàngam ak barab sàngam ak barab sàngam. Moo tax it am na ci jullit ñi ñuy góorgóorlu di génne azaka, waaye ndax danañ ko joxe ci ni ko lislaam gërëmee? Léeg-léeg ay njuumte di xew foofu. Moo tax Yàlla ci njàngaleem wax ñu lu leer naka la ñuy génnee azaka ak bu azaka génnee kañ lañ koy jox. Moo tax ñu war a bàyyi xelit ne képp ku génnee azaka joxe ko fu bokkul ak fa la borom bi waxoon, sa mbir mooy mbirum ku julli ci lu dul waxtu, mooy kuy woor weeru koor ci lu dul aw weeram. Ku xëyoon yoor yoor nga ne damay julli tisbaar, wala waxtu wii nga ne da ngay julli timis, wala digg guddi nga ne da ngay julli jumaa, loolu lan lañ koy tuddee lu dul julli? Kuy woor ci beneen weer bu bokkul ak weeru koor, bëgg koo jàppee koor, ci leneen nga nekk lu dul woor. Moo tax azaka it, saa boo ko génnee joxe ko fu bokkul ak fi la borom bi joxoñ, na la wóor ne loola du azaka dëgg-dëgg. Yàlla ci Alquran wax nañu juróom-ñett ñoo xam ne ñoom lañ war a jox azaka, muy innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Borom bi nee na bu ñu génnee azaka, nañu ko jox fuqaraaw yi, ñi nga xam ne doonte am nañ as tuut, waaye la ñu am doyut leen dundal seenu njaboot, doyut leen dundub at. Looloo tax dëgg-dëgg réew mu mel ni Sénégal ak réew yi Afrique yu baree bari, daanaka ñi ëpp ci askan wi ay fuqaraaw lañ. Yàlla nee na azaka kon kañ njëkk tudd pour ñu jox ko muy fuqaraaw yooyu. Ñaareel ba mooy masaakiin yi, muy ñi amul dara, mooy ñi nga xam ne amuñu dara, luñ leen mayut amuñ ko, luñ leen joxul amuñ ko. Naka noonu ñi nga xam ne dañuy liggéey ci azaka, wal aamilina alayha. Al aamiluna alayha daf ñuy jàngal lu rëy. Loolu mooy lan? Azaka wartu doon comme ñun niñ koy defee, kenn ku nekk rek di ko joxe ci sa coobare bopp. Bu boobaa aamiluna alayha day dàqu, dootul am. Moo tax ba lislaam di nosu, di am kilifa gu ñuy déglu, daraan fal ay ndawam, bu asaka jotee ñu dem fépp fu asaka war a génnee, dajale asaka yi, séddale ko ba kenn ku nekk jot ca lay xàqam. Loolu tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullah wa taala baqa bàyyi xel ponk lislaam yooyu ak maqaasidu sharia, lan la sharia jublu woon ba muy yoonal azaka, joxe ndigal taxawal kuréel gu tudd këru azaka yi, nga xam ne képp ko azaka war, yaa xam baykat nga wala sàmm nga wala yor nga alal ak noo ko yore, boo jokkoo ak ñoom danañ dimbalanteeg yow ci sa azaka loo ca war a génnee. Boo ko tegee seen loxo it, danañ ko teg ci teguwaay yu wóor yoo xam ne dana tax la taxoon lislaam yoonal azaka loola ñu mën koo gis bu baax a baax, xam ne lii mooy njariñal azaka. Boroom xam-xam yi dañuy jàngale ci jubluwaayu sharia ci àtteem. Azaka dafa bokk ci jëmmal di tasaare jàmm ci biir aw askan, bokk ci yi waral ak bëggante ak yërëmante ci biir jullit ñi. Ginnaaw laabal gi nga xam ne dana ko laabal xolu aji génne asaka ji, laabal ko ay jikkoom, laabal ko ay cëram, waaye laabal ko alal ji nga xam ne asaka génn na ci. Kon ay njariñ yu baree bari moo nekk ci asaka.
Di dellu ci kii génnee azaka ji, di dellu ci ki ñuy jox azaka ji, di dellu ci askan wi yépp. Te mboolem yi sharia digle rek, lenn lu nekk rek jubluwaay ba lu rëy la loo xam ne jaami Yàlla yi mënuñ koo ñàkk ci kaw suuf. Doy na sëkk rek borom bi ne: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Da nga leen laabal, da nga leen taskiya, setal, fóot seen xol. Te jullit bi war a yittewoo lépp luy raxas, lépp luy setal ab xolam, di ko laabal, di ko delloo ci Yàlla boroomam subhanahu wa taala. Moo tax ñu jàng léegi aay bu ñuy wan ne ndeke bañ a joxe azaka day jëmbat ak nifaaq ci xolu jullit, wal iyaadu billah. Yàlla nañu Yàlla musal ci ak nifaaq. Nasaluhu an yuidana min annaari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal, wa an yuqarribana ila aljanna wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammad, warham sayidana Muhammadan wa ala sayidina Muhammad, wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala sayidina Ibrahim wa ala Ali sayidina Ibrahima fi lalamin innaka hamidun majid. Salatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamii al hajat, wa tutahhiruna biha min jamii alsayiat, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa alghayat min jamii alkhayrat fi alhayati wa ba'da mamat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin.